Léegi ñu ngeen bàyyi ñu jël pro yóbbu ko kaso.
Mais
nga ne dangay pare pour.
Président Ousmane Sonko, li ko yóbbu kaso, loolu ñun mënuñu ci dara. Xam nga la moo tax? Ñun depuis 2021 ba léegi ñu ngi xeex di défendre président Ousmane Sonko. Dañoo dem ba benn instant, xam nga Cheikh Bara Ndiaye, dégg naa ko mu wax ko benn jour. Mu ne Ousmane Sonko li ko tax a dugg kaso te dara xewul, xam nga mooy lan? Dañ ko jàpp jour vendredi. Gars yi ne nañu xaar ba lundi, buñ ko libéré wul ñu jug. Président Ousmane Sonko, diggante lundi bi dimanche, vendredi bi ñu ko jàpp ba lundi, ku toog sa kër dootoo jógati. Xam nga lan moo doon génnee Ousmane Sonko? Mooy lu mel ni la amoon le 21, la amoon 2021, nga xam ne dañ ko jàpp midi.
Mars 2021.
midi Voilà, mars 2021 dañ ko jàpp midi, 1 heure du matin, mu tàng jër ci seeni loxo. Mais ñu jàpp ko mu sedd guy, ñu ne dañuy xaar ba lundi. Toog boobu ñu toog noonu moo ray seen yaram yi ba ñu dee, mënatuñoo jug. Te jamono ji ñu toll nii sax, ñun di jug ci mbedd yi, loolu arrangé tuñu ñun fi mu toll nii.
Lan moo leen arrangé?
Li ñu arrangé mooy jàmm jii di nekk di xew nii. Na continuer, ñëpp nekk ci jàmm. Bu soobee Yàlla, élection yi Yàlla dinañ ci yóbbu ci jàmm ak salaam. Président Ousmane Sonko dina jël réew mi ci jàmm ak salaam.
Président Ousmane Sonko mooy jël réew.
Bassirou mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Looloo tax man la président Ousmane Sonko dina jël réew mi.
Loolu est-ce que bu ngeen ko waxee tey jii nii, di ngeen mën a convaincre ñu bari? Parce que yéen da ngeen doon toog ne président Ousmane Sonko gisuñu dara lu ko war a mën a tere bokk ci yile élection. Tey jii nii suñu demee ba gis ne Ousmane Sonko, état bi lu mu bëggoon, par exemple comme ni ko nit yi di waxee, réussir nañ ko, peut-être Diomaye mi jàll. Te ngeen taxawoon ne Sonko dara du ko teree bokk, seen bakkan ngeen ci teg. Wax yooyu léegi fan ngeen koy dugal?
Waaw, Sonko dara du ko teree bokk, ba léegi ci lañ nekk, ndaxte Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Ñun xam la lañ ñaan Yàlla. Li des ci fii ak élection yi, Yàlla na jàmm di xew si réew mi. Na jàmm rek xew. Bu kenn xuloo, bu kenn xeex, bu kenn yàq, bu kenn taal, bu kenn def dara lu loo xam ne day yàq élection yi rek, bu ko kenn def.
Waaw, mais est-ce que yaa ngi yemale? Parce que tamit parfois nga gis nit ku nekk Pastef wax loo xamante ne ni peut-être waru ko wax. Mais yow doo dal ci seen kaw mukk, parce que nit tamit loo ko bëgg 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 du tere da nga ko war a wax dëgg, teg ko ci raay comme ni ngay tegee ñeneen ñi ci raay.
Gis nga, bu émission bi jeexoon léegi, dinaa la woon sama benn vidéo boo xam ne si Birame Souleye Diop laa ko doon def. Peut-être boo duggee sama chaîne YouTube, boo recherché ba ci suuf di nga ko gis. Birame Souleye dafa taxaw mu ne yéen ñii nekk ci réseaux sociaux yi, ba ñuy taxawal parti bi di dugg ci ay kër di porte à porte, foo leen nekkoon?
Waaw.
Ma ne man ma def vidéo si moom, ma ne ko Birame Souleye, le mois de mars 2021 ba ñu jàppee Ousmane Sonko yóbbu ko section de recherche, foo nekkoon? Gisuñu la woon ci terrain bi. Ni vidéo baa ngi sama seen YouTube, képp ku werante rek mën nga dem nga seetaan ko quoi. Kon man nekkul da ngay fat ci parti bi loo def ma ne noonu, déedéet. Man moom kenn laa xam ne du ma mës a wax lu ñaaw ci moom, muy président Ousmane Sonko, ndaxte li tax du ma ko mës a wax mooy du ko mës a def. Wóolu naa ne du mës a def lu ñaaw, moo tax du ko mës a dégg lu ñaaw si man. Mais keneen ku mu mënti doon, man boo jàddee dama naa la jàdd ga. Waaw.
Waaw, man dégg naa si weewu béykat ne gars yi ñoom ñoo lay woo, jox la vidéo, neexal la, jox la xaalis, ne la yàqal ma diw. Waaw, loo mën ci moom ci yàq ko rek def ko.
Non non, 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 man nee naa la depuis te ci début émission bi, nee naa la ñii nii ñuy woowee ay partisans Ousmane Sonko, amu ci ku yor sama numéro. Même influenceur xoola non,
Non, mën na bañ a nekk ku bokk ci Pastef, ku toog ci ruqam gis na diw diw neexuma, léegi xaaral ma woo Moussa baa ma message ko, transféré ko dara, jox ko, neexal ko tuuti pour mu mën a comme ni ngay def Aïssatou Diop Fall chaque jour.
mais man non, man
Aïssatou Diop Fall chaque jour yaa ngi yow yàqamti woo lu dul mu wax ba nga ba nga ba nga.
Non, c'est que Aïssatou sans ay Aïssatou Diop Fall, ay El Maître El Hadji Diouf, ñooñu moom dañu neex quoi, ñoom dañuy neexal géew politique bi. Ñooñu moom dañuy ruube quoi, comprendre? Mais amul ku mën a taxaw ci kaw suuf mu ne man dafa ma jox 10 dërëm. Man sama numéro sax laaloo ñi ko yor bariwul.
Waaw, léegi Aïssatou, d'accord, ñëpp xam nañ ni parfois saa su génnee day dal ci kaw président Ousmane Sonko. Ñu xëy gis mu jël ab bracelet bu Pastef takk ko ci loxoom. Léegi yow loolu ban problème la la war a mën a def ba nga?
Non, defuma problème. Xam nga problème bi la la?
Waaw.
Aïssatou Diop Fall leer na la ne bu ko takkee tey suba da koy tekkiwaat. Man looloo ma def ay reetaan, loolu kese la. Man si loolu laa koy jàppee kaañ quoi. Boo xoolee si vidéo bi si fin bi, maa ngi naan leen sax gars yi lii bu mu leen jaaxal, Aïssatou Diop Fall bu weexee tey suba mën na ñuulaat, kon bu mu leen déranger. Loolu la quoi, dama koy Voilà.
Loolu la. Léegi ñu xuus ci mara yi ak lamb jeeg peut-être ak Jamono ji ñu ngi ci jamonoy kaan, ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal jël ndam li, mais à chaque fois sëriñ yi, comme niñ koy defee di joxe ay pronostic, yow tout le temps rek da ngay nekk di ruumandaat ñoom li ñuy joxe, ndax dina baaxam du baax, ba nga ciy def ay vidéo di mel ni comme si yow da nga leen di jéem di corriger. Lu tax?
Parce que da ci am ñoo xam ne ñoom dañuy làmbatu quoi.
Ñan ñooy làmbatu?
Da ciy am mooy ñi ngay gis ma leen di vaar ñoom ñëpp. Ñu ci baree baree bari dañuy làmb quoi, parce que Yàlla mën na xam dara wax ko nit, xamal ko nit quoi. Mais nit kooku bu naagoo ba génn ci penc mi di wax li war a xew suba, Yàlla mën na ko won ne ko man maa yor doole ji. Léegi nag ci ñooñu laay jël benn par benn, koo xam ne nee nga woon suba di lii dina xew suba, loolu xewul. Ma indiwaat sa vidéo rek.
Indiwaat sa vidéo.
Waaw, parce que man du ma nee naa diffamation moom xam naa ne duñ ma ko gaaw a toppee, parce que lan moo tax mooy man sa wax moom laa indi teg.
Preuve ngay teg.
Voilà, man damay teg wax joo xam yow yaa ko wax. Su la naqaree rek yow sa bopp ngay mere, parce que man waxuma, yow yaa wax. Man noonu laa joobee quoi. Man du ma déranger, du ma wax nit lu ñaaw, du ma insulter, du ma dépasser quoi. Mais nag sa ñaari wax yu wuutee moom damay teg. Après boo meree yow yaa mere sa bopp parce que yaa wax. Voilà, man moom.
Mais parfois da ngay caricaturer nag di tooñ.
Non, yooyu
di wax loo xam ne waroo ko wax. Ku ci mel ni Serigne Moustapha Dramé, su ma juumul. Ginnaaw bu ñu ko vaaree ci li mu waxoon ne président kii di Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi, loolu nga def noonu, waroo ko def sa morom jullit. Parce que gis ku toll ni Serigne Moustapha Dramé, ah, nga teg sa vidéo jël ab xaj teg ko ci wetam. Même su fekkee ne lu mu waxoon la, yow est-ce que war nga def li ni mel?
Xam nga moom problème bi lu ko dal moo ko teg boppam. Moom bi mu njëkkee wax wax ji laa def vidéo si moom. Ma ne ko ah sama waa ji li nga wax ëpp na de. Mbaa doo nar a am ay turandoo yu bari. Xam nga man ba léegi waxaatuma ko leneen, loolu laa ko wax. Daal ne ko nag gis nga le 20 bis bu liste bi génnee ragal naa nga bari ay turandoo. Boobu nekkuma woon Sénégal sax ci jamono yooyu noonu. Mu woote ci sama benn partenaire bu may liggéeyal, mu ne ko moom bu ma jàppee dina ma duma quoi, comprendre. Ma ne ko ah mais man waxuma ko lu ay, parce que man dama wax rek ne carrément li mu wax nii ëpp na quoi. Moo tax jour bi mu loolu amee ma ne ko nag waxoon naa la ko quoi, parce que neewoon naa la li nga wax ëpp na. Parce que daf ne Ousmane Sonko du bokk, Diomaye Faye du bokk, lépp lu tax ci Ousmane Sonko du bokk, te loolu mënul nekk.
Mais moom kese waxu ko fi, gis nañ Aliou Sow. Gis nañ Ndeye Fatou Ndiaye Sen TV.
ñi ko wax ñëpp def naa ci ñoom vidéo nag. Xanaa gisoo sama vidéo?
Gis naa ko, mais yow ni nga yabee Moustapha.
Mais c'est que moom moo si gën a siiw te moom it ay waxam moo si gën a rëy.
Yaboowee ko ne Ndeye Fatou siiwul, Aliou Sow siiwul.
Mais ñooñu mën naa am maa ngi ñëw si ñoom sax fii ak suba, mën naa am.
Yow daal da nga yeb waaji rek.
Alors en tout cas mën naa am maa ngi ñëw si ñoom daal. Waaw, ñoom mën nañoo xaar seen bés.
Mën nañu xaar seen bés.
Voilà, seen wàll quoi, waaw.
Waaw.